77 842 19 19. Loo mën di dégg mooy ku ci ne itam sa xalaat rek ngay waxee, te dinañ teewlu sa xalaat. Donc ñu ngi xaarandi ñeneen ci ligne bi. Am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko laata sax ñu yaa ngi buxante ci ligne bi. Waxtu bi tembe, donc ñu ngi buxante, waaye am na koo xamante ne bi mu ngi ci ligne bi déjà. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax.
Di rafetlu émission bi, maa ngi wootee Italie.
Italie, d'accord.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ngom.
Débat yi yu ma ci rafetlu. Yéen vraiment yéen a ngi def seen liggéey bu baax, parce que nitu communication noonu lay def. Nitu communication day bañ a far fenn, mooy yoon. Parce que booy communiquer pour xamal doomu aadama yi, waroo far fenn, wala soo faree fenn tamit da nga ko war a nëbb.
Dëgg la.
Mais xam nga li ñu war a wax, li nga xam ne mooy dëgg. Macky Sall ci boppam dafa sonal waa Sénégal. Man mi wax ak yéen.
Waaw.
Bu ngeen xoolee.
Oh.
Yaakaar naa bu ci nekkul sama beneen téléphone bi la nekk. Maa ngi tudd Mame Thierno Birahim Mbacke Niang, di petit frère cadet de même mère de Serigne Modou Kara Mbacke Noreyni.
Photo baa ngi nii.
Man maa doon jàppale Macky Sall ba ñu séquestré woon Walfadjri.
président Photo baa ngi nii, président Sall ngi nii toog.
Exactement.
En costume.
Maag président Macky Sall la. Man dama doon jàppale Macky Sall, man maag Moustapha Cissé Lo.
Waaw.
Ñoo doon ànd di def tournée partout ci diaspora bi.
Yow daa mel dama laa xàmmee, tur bi naka la?
Macky Sall gagné depuis 2009 daa doon jàppale président Macky Sall. Demoon naa ba Ablaye Wade embargo ma Sénégal, ñi interdit.
Nee na moog sëñ
Macky Sall bi mu ñëwee Italie la téléphoné Ablaye Daouda Diallo ci Farba Ngom, paas ko mu ni ko nañ dindi sama interdiction bi, dañ ma embargo ci kanamu Souleymane Sil Diop.
Yow tur bi naka la yow? Fàttali ma.
Mais ak
Allo, ah.
D'accorduma ci, ànduma ci. APR laa ba léegi, mais ànduma ci. Parce que Sénégal dafa nekk pays liberté.
Waaw.
Kenn ku nekk démocratie dafa war a dox normal. Justice bi indépendant wul. Justice bi dafa waroon a indépendant ni Italie wala Allemagne wala feneen ak feneen. Fi mu toll, xoolal Sénégalais yi dee Maroc ak problème yi am. Macky Sall déggoo mu ubbi gémmiñam wax ci. Te Macky Sall moo waxoon ni maanaam nguur jëralu koo jaay, jëralu koo jaay ngorom.
Dëgg la.
Moo waxoon ni deuxième, troisième mandat du ko mus a def. Mais Macky Sall li mu waxoon askan wi yëpp defu ko. Am na ku ne Italie kii koo xam ne sama xarit la, sëñ Abdou Mbacké, sëñ Cheikh Khadim moo ko paasoon Macky Sall, mu di ko jàppale. Dem na ba am soxnaam am ay cheikh, mu jël kenn ku tuddee ko sëñ Touba, kenn ku mu tuddee ko président Macky Sall. Te Macky Sall defalu ko dara, te dafa daj na ko ci Macky Sall.
Sëñ Touba ak Macky.
Keneen ku naan Famara Sow, daanaka ba Macky Sall daan wut ay sëriñu njabar ba mu doonul dara, di wër fenn fu nekk mu di fa dem di ñaan la, moo àndoon ak moom ci ko. Tey jii mi ngi fii Italie di taxawaal.
Moom
Amul ni Macky Sall ku ñàkk kóllëre la.
Yow yaa ngi may
Moustapha Cissé Lo jaayoon na bakkanam volontaire, leen lu nekk mu def ko ngir Macky Sall. Dañ ko fi mu toll dañ ko abandonné daanaka.
Sëñ bi.
Da ngeen ngi déggati fenn Moustapha Cissé Lo?
Dëgg la, mais dama ne.
Macky Sall nit ku ñàkk ngoro ngi noonu. Ku ñàkk kóllëre bu ko benn immigré woote.
Waaw. Ma ne yow.
Nan nga tudd?
Gis nga bu toogee troisième mandat, parce que Serigne Touba Mbacké, Sénégal dinañ gën a yuuxu.
Yow mi APR.
Sénégal dinañ gën a jooy. Kilifa diine kenn waru ko cee jàppale.
Maaw ma ne.
Waaw.
Damaa bëgg nga fàttali nu tur bi, yow sa tur.
Man maa ngi tudd Mame Thierno Birahim Mbacké Niang. Man maa bindoon article bi taxoon ñu séquestré Walfadjri.
Ah, yow Maa ngi koy fàttaliku nii, xàmmee naa la, xàmmee naa la. Man dama loolu laa bëgg na leerluwaat, parce que maam xam nga sëñ Modou Kara dafa am ñaar rek maam Thierno.
Maam Thierno borom daaru la. Kooku
Yow mii yaa taxoon ñu yàq Walfadjri cay jamono, yow mii la woon.
Man sëñ Modou Kara ndey lañ bokk.
Waaw.
Soxna Fatou Diouf moo ma jur. May caatu yaay sëñ Modou Kara.
Xàmmee naa la, ma ne.
Mooy caatam.
Waaw.
Yow yaa taxoon ñu yàqoon Walfadjri.
Voilà. Man maa bindoon benn article, ñu jaawale revue de presse bi.
Au lieu ñu ne maam Thierno Ndiaye borom daaru.
Ablaye Wade kenn du ko fi fal président à vie. Lamine Samba moo jaawale revue de presse bi.
Ma ne yow Yow yaa ngi des ci Macky Sall ba tey wala bàyyi nga ko?
article bi la jaawale. Man tey ci laa nekk, bàyyeeguma ko, mais ci laa nekk, parce que damaa gis ne li muy def du yoon.
Ah waaye yow de sëñ bi, man de maam Thierno mii de mbir la.
Non, dafa war askanu Sénégal. Man dama sacrifié woon di jàppale Macky Sall, di paas, di def sama alal. Man soxla lu ma Macky Sall defal ma dara. Am naa li ma war a am, Yàlla suturaal na ma ba pare. Mais dem ba ci yàgg yow di la jàppale sax dañoo découragé, parce que li ngay def du yoon.
Fi nekk Ka ko tudde woon doom ja ba tey ji jàppale ko.
Loolu du yoon. Barke Serigne Touba Mbacke, xoola 1000 euros joxu ko 1000 euros.
Yow kañ nga
te da koo tudde doom. Xam nga nga am ay seex. Tuddee ko, tudde kii Sëñ Touba, tudde kii Macky Sall, ay nit sax ñu ngi koy ñaawal. Am na ñoo xam ne fii Italie dañuy koy ñaawal naan waroon na ko tudde baayam wala mu tudde ko keneen mbaa mu waru ko war a tudde Macky Sall.
Yow kañ nga gëj a dégganteeg waa palais bi?
Waaye man bu ma neexee chaque jour maa ngi dégganteeg ñoom nga naan lan. Barki Dembo Ndiaye damaa def benn audio ne bu kenn wooteel Macky Sall, consul général bi woo ma.
Kon yow bokkutoo
Naa ma bo da ngaa war a ñëw ñu waxtaan Lamine Diouf. Ma ne ko man bëgguma dara, man émigré yi laay défendre, mais man waxuma sama soxlay bopp.
Cey maam Thierno.
Man samay soxlay bopp suñu borom dimbali na ma bu yàgg.
Yàgg ngaa yëngal réew mi.
Li may am ci xaalis Macky Sall mënu ma koo jox, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Dëgg la, jërëjëf maam Thierno ñaar.
Mais xam nga lu may bañ, maanaam li Macky Sall di noot nit ñi, di topp ci di dal kaw nit ñi.
Waaw.
Ne ñëpp jàng ay tabat yeddaa, wàcc ay kaamil, ñaan Yàlla Macky Sall jóge ci réew mi ci jàmm ak salaam.
Te ba léegi yaa nga APR.
Man de dinaa commencé fii Italie moom.
Ma ne
ay tabat yeddaa ak ay fii ji ay tabat yeddaa ak alam tere kay fan la rabbuka bi asaabil fiil.
Te ba tey ji Te ba tey ji yaa ngi ci APR.
jàngulu ci Italie gépp. Maa ngi ci, waaw, mais def injustice saa bañ li ñuy def moo dul yoon.
Xalaas.
Te gis nga Ousmane Sonko, bu yeboo carrément garde corps am yi gën koo protéger, muy nekk ci dikk bi, bañ a nekk ci kanam, ndax affaire de mafia yi Sénégal di dox man.
Ah, maam Thierno Niang mii de.
Képp kuy défendre Macky Sall nag da ngay lekk ci xaalisu Macky Sall moo tax, mais Macky Sall ku ñemee dëgg te nit nekk nitu dëgg di nga xam ne Macky Sall baaxul guddi baaxul bëccëg.
Est-ce que du
ñi trans ñi dem transement yëpp ay Bamba Fall ak ñeneen ak ñe Bamba Fall Italie gi nekkoon na fi, ñoom ñëpp intérêt da nga tax. Mais bëgguñu Sénégal.
Ma ne yaa ngi may dégg.
Fii la nekkoon ci Italie, xam nañu li mu nekkee woon Milan, xam nañu li mu nekkee woon Paris.
Ma ne yaa ngi may dégg.
kenn Rey xam nañu lu bëri, dañoo toog jàpp suñu njàmbur nii rek. Mais dealers yi yëpp xam nañ li ñuy def.
Dëgg la maam Thierno.
Balay sa.
Ma ne bu fekkee ne ñuy jàppale Macky Sall dañuy lekk ab xaalisam dong, est-ce que du ñu koy xarab nii dañoo lekkut ci moom?
Non non, barke Ahmadul Khadim.
Waaw.
Giñ naa ci Serigne Touba Mbacké, li may wax ni Yàlla rek moo ma tiim.
Rawal.
Macky Sall ci jëmmi boppam tey bu ma soxla woon dara.
Ah. Jërëjëf.
Woon na ma fekk ay nit ni ma loo soxla wax ma.
Ah.
Yaa ngi may dégg.
Waaw.
Su ma soxla woon tey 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 envoyé lettre, xam naa directeur cabinet am, xam naa ñëpp, lu ma bëgg mën naa koo am. Mais su ma gisee lu yoon damaa war a taxaw wax ko.
Ba ci jàngal ko ay tabat ya daal.
Yàlla moo yor samay mbir, Macky Sall yorul samay mbir.
Ah déet, jàngal tabat ya daay kay ma jaaxal.
Ah, bu naree sonal askanu Sénégal kay ñu jàngal ko ay tabat yaddaamu ak ay fii ak alam tara kay fa faala rabbuka bi asaabil fiil, jàngal ko ay lixlaas.
Allahu akbar.
Daa war a may nit ñi jàmm.
Kon daal kasorel yi daal mën naa leen tabat ya daay yee gënoon.
Daa yee gën, gars yi dañoo xamul li ñuy def. Gis nga buñ defoon section bu ne ñu jàngal 313 nag.
Ah.
Fi ji di ha.
Ah.
Wirde ko wirde ay alam tara.
Fi jii di aar rek, fi jii di aar la ma ci xam moom.
Léegi Macky Sall wàcc bu gaaw.
Ah sëñ bi yow mer nga
dina koy wàcc, du xam sax li koy wàcc.
Maam Thierno nag yow mer nga président nag fi jii di aar ci boppam.
Barke Serigne ah sëñ fii ji di ha li ci nekk dafa garaaw.
Dafa yéeme.
Ko wirdoon léegi taa bàyyi léegi Macky Sall moom avion bi ci kaw la am ci tey dugg ci laaf yi mu ko maa la wax lii.
Ah man de borom daaru mi wax dëgg Yàlla maam Thierno yow de.
Man daal Cheikh Bara Ndiaye daal nee na daa bëgg a joxe ay tabat yedda ak ay yooyu, damaa bëgg mu sas ma ci lu bëree bëri, dama ci sas 3416 rek.
Te ba tey yaa ngi ci Macky Sall nii.
Ah maa ngi ci Macky Sall kay, bëgg ma mu dee waaye daal. Daa ma réew mi rek ndax nit ñi dañoo doyal.
Fi jii di aji kay ma jaaxal.
Waaw non, damaa bëgg lu tar rek.
Ah sëñ bi dafa métti nag.
Na bañ a wopp bañ a dee waaye daal.
Maam Thierno.
Macky Sall entourage ma baaxul. Na bañ a dee, na bañ a wopp waaye na dem rek.
Waaw jërëjëf sëñ bi, kontaan nañ ci yow lool.
Baax na kon Yàlla defal.
Yow yàgg ngaa yëngal réew mi nag.
Bu baax nag. Su ma juumee.
Jërëjëf, yàgg yow moom yàgg ngaa yëngal réew mi yow. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi fooy woote?
Waaw, man ba ci laay woote. Issa laay woote.
Ah.